Ñu daal di tàbbi ci jotaay wax sa xalaat. Nañ leen ko waxee ci ponk yi, bokk na ci rek wàllu fichier bi ak coow la ba ci sax wàllu REDAT, ñu koy daal di wax ci ñu de jël yenn ci ay barab daal di koy rattaché ci yeneen, mel ni li xew rek Sangalkam ak Bambilor, découpage boobule. Waaye itam ñu wax rek jëmee ci coow li ci penc mi, te mooy rek grève boobu ñi yëngu ci wàllu santé daal di amal ngir jàppale seeni nag ñooñ. 88 628 98 98, ku jiitu ci ligne bi ñu jël ko. Bitim réew 33 841 22 33. Allo.
Ki rekk xam li ci weet wuy weet wuy weet wuy weet ba doomi soxna.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Sud FM.
Waaw.
Alaaji Adama.
La béyk.
Ah, namoon naa la nag, sa xarit El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ah, jërëjëf Wilane, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, mbokk taalibe. Di ñaan Yàlla guddig démb gi yàlla nañ ko fekkee ndeke ni déwén.
Amiin yaa rabbi.
Lépp luñ ci ñaan yàlla na ko Yàlla nangu. Oustaz Adama.
Waaw.
Lu jëm ci mbirum gerewu këru docteur yi. Kër docteur. Man dafa am jàngat bu ma ci am, Oustaz Adama.
Waaw, mooy.
Li ci ëpp man dama gis ci côté Ablaye Diouf Sarr, le ministre de la santé, action sociale. Tey boo xoolee tey attaques yi ñu koy attaqué, man li ci ëpp dama gis ne résultat moo tax. Sénégal nag, Oustaz Adama, en général ku def résultat ñu attaqué la. Ba ci njaatigeem excellence président de la république Macky Sall. Tey sama gars yi nga xam ne ñu ngi wong sa wala jeng moom. Ah, mel ni nag war a dem daral te bañ na du dem, xam na la muy fekk abattoir. Loolu moo leen tax boo xoolee tey opposition bi tey lii ñuy wax ci wàllu élection municipale yi ak élection yi nga xam ne ñu ngi koy randal ak a dem, ñoom ñoo taxaw fi ñu taxaw. Bu ñu taxawoon tey ñu audité fiche bi, fichier électoral bi ba lépp yemb, kon yaakaar naa dañ dem élection yi ñu war a dem. Mais tey boo xoolee tey wa nga sa wala yi ñuy def yëpp, tey xam nañ ñoom la ñuy fekk, ndax ñoom xam nañ ne Macky Sall, maanaam population bi nga xam ne tey ñooy wote, ñooñu ñooy citoyen lambda yi. Ñun classe politique matuñu leen sax asaka. Kon xam nañ ne ñoom citoyen yi nga xam ne ñu ngi ciy gis seen bopp, te fu mu nekk nii li tax tey ñuy indi ay troisième mandat lu ne ñuy nekk di kébétu di wax, xam nañ ne sañcee Macky Sall yi nga xam ne tey moo am ak wàllu ndox mi lépp, tey buñ ci demee ba lépp yemb ci kàttanu Yàlla, askan wi ñooy génn ne ko defal ñu troisième mandat. Lii mooy coow li. Li ci des nag mooy man maa ngi wax ñooñi APR yi nañu bàyyi coow yi suuf yi ñuy def. Su yi ñuy yi leen di provoqué ay ñoom Guy Marius Sagna yi yooyu ay sa théâtre la. Man conseil municipal la, xam naa li xew ci mairie yi. Délibération buñ koy amul benn mètre six boo xam ne maanaam wote nañ ko pour jox ko qui que soit. Li fi nekk ba nekk fi nag ñoom yàq der, jabuluse, wax loo xam ne tey day tax askan wi dootuñ xamee mati Macky Sall ak i gàngooram, ndax 555 communes yëpp ci loxo Macky Sall la nekk. Kon tey ci tey ñoom communes yi nga xam ne moom lañ jot am, xaw ma moins de sept communes yoo xam ne tey ci loxo opposant yi la nekk. Ñoom nag ñooy bëgg a jabulise di jël nag mbirum suuf di ko jabulise, Adama. Kon li ma nga xam ne moom laa leen di wax, nañu rafetal soo mi duggee ko marché bi mu ëpp solo. Kon kii tey askan bi ko choisir, munuñ koo gàllankoor, munuñ koo indil ay jafe-jafe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi jël ko. Pape Lay mu ngoog jotaay wax sa xalaat biir réew mi ak bitim réew, 88 628 98 98, ñu jël keneen. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Adam.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fall.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi baax.
Di la woowee depuis Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waaw.
Dinaa ñëw ci fichier bi, dinaa ñëw ci redécoupage bi. Fichier bi, wax dëgg Yàlla, lu ko gën a tey xel amul. Ndax affaire jongante la. État bi mooy chef de l'exécutif. Tout ce qui est fonctionnement de la République appartient à lui-même. Mais loo xam ne nii ci affaire politique la, ñun féqal langue politique bi ñoo ko war a féq, ñoo ko war a waxtaanee ba déggoo ci dara. Naka nga mun a waxee ne ab fichier danañ ko audité te nga ne opposition bi amul droit accès ci fichier bi? Maanaam ñoom daal dañuy toog fële, ñu jël benn commission, ñu ne ah, lii lañ tënk, bu ngeen ko nangoo gëm, gëm ko, bu ngeen ko mënta gëm ko. Parce que it La contrôle n'exclut pas la confiance. Jox leen fichier bi ñu xool lii rapport yi génne ak li ci fichier bi bu dee ànd, parce que loolu dafa suñu sécurité daf ci aju, suñu télé daf ci aju, suñu stabilité daf ci aju. Kon donc yooyu état bi bu mu ko caaxaane. Lu jëm ci redécoupage nag, man gis naa ne acte un laa mas a gis ñu def ko te politique lalu ko. En 1993 dañu dem élection, bi ñu demee élection PDS gagné Dakar dans sa totalité, globalité. Ñu tekki 3 at def élection locale, ñu ne ah, parce que daal buñ bàyyee PDS dina jiite commune Dakar. C'est la même chose que li ñuy def nii, daal koy dagg-daggee 19 communes, ama benn commune ñaar.
Ah, Pape Laye kon nag dem na, ñu xaar mu dellu si yeggale wala ñu jël rek keneen ku ko wutu. 88 628 98 98, allo.
Oustaz Adama Dione.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar, Barka Diop Sarr, 93.2. Di la wooyee Bayax.
Waaw Sarr, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Na nga def ay di siyaar sa technicien.
Waaw.
Soose ñoom Papa Laye, Alassane. Assane Thioune, ñëpp rek, ay ñoom Sidi Gueye, Abdou Aziz Coulibaly. Oustaz yeeg ñëpp. Adama. Damaa bëggoon a wax lenn.
Waaw.
Adama.
Waaw.
De un, ginaar moom dana manqué.
Waaw.
Waaw, ginaar moom amul. Mais Adama, découpage bi fii, vraiment perdant bi buy am, c'est le président. Te tey dañ maa yóbbanti, c'est le président. Président, c'est Barka Diop Sarr qui parle avec toi quoi. Si on a découpé Kër Ndiaye Lo, nan ko bàyyi mu nekk commune. Sinon boo ko deful loolu dina la perdre lu bari ci sa carte électorale, ci sa électoral, parce que am na ay jeunes yu fa takku yu fa defoon seeni mairie ak seeni gendarmerie ak lépp di xaar pour nekk commune avant découpage bi. Omar Gueye li muy def nii contre Ngagne Diop la ak moom, mais du pour sa intérêt. Woote na fii à Tëngéej, y avait personne parce que Ngagne Diop SMS la ko envoyé. Président, regarde ce que je te dis quoi, nga xool. C'est Barka Diop Sarr. Merci beaucoup Adama.
Waaw, ñu daal di nag xaarati keneen ci ligne bi, ñu jël ko Pape Laye. 88 628 98 98, bitim réew 33 841 22 33, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Oustaz Adama.
Waaw.
Na ngeen def, ça va?
Ñu ngi fii, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Ma ne ko naka Sénégal, mu ngi coq rek.
Ah, Sénégal de mu ngi nii rek.
Sénégal dafa coq de, Sénégal. Waaw, Sénégal moom xam naa ne monde bi moom ñu ci gën a coq moom bëriwul moom. Waaw, Sénégal dëkk bi nga xam ne dañuy xëy di wax suba ba ngoon, suba ba ngoon. Ah man de wax dëgg yàlla xam naa ne ay jàmbaar lañu de. Ñun de xam naa ne bu fekkoon ne wax dong moo tax ñuy dem, wallaay kon ñooy nekk ci kanam. Waaw, ñun te yu ñu war a wax duñ ci wax lu bari. Fu mu toll nii li nga xam ne mooy Sénégal, fu mu toll nii benn nit war a ñëw yor ay 100 hectares ak 20 hectares ak 30 hectares ak cinq, mais non, ñun doonoo am problème. Doonoo am ay sérieux problème. Te nag ku jënd ku ne nag yaa moom. Ku jënd ko jaay, jënd ko jaay, jaarale ko ci yoon bu jub, yaa ko moom. Waaw, te nag Sénégal fu mu toll nii dafa mel ni ñoom ni ñuy demee nu leen neex la ñuy demee ci problème mu suuf si. Waxuma la dara, waaye dégg naa Géejawaay moom bu ma fa ñëwee dinaa leen jox ay sérieux problème. Dégg naa yéen waa Géejawaay ñàkk ngeen fayda ba ñu dagg travaux yi, dagg garabu xottu biteel yi, dagg li fa nekkoon lépp. Waaw, filao yi c'est pas par hasard moo taxaw ñu def ko Géejawaay. Garabu xottu biteel yooyu noonu c'est pas par hasard moo taxaw ñu def ko Géejawaay, parce que tubaab bi nekkoon biir Sénégal dafa sérieux woon. Dafa nekkoon nit ku sérieux ki nga xam ne dafa xam ne lii moom lay dégager avant muy ñëw ci population bi. Ci filao yi la daan njëkk a yegg. Filao yi segg ko ba pare jox ñu vrai air. Ñu ñëw dagg filao yi def ko ay affaire mu tappale yi nga xam ne ñun Sénégal dana am ay problème. Te nag Oustaz Adama.
Waaw.
Am na lu xew nag, gis nga yéen ñu.
Waaw, mu ngoog, joxe na xalaatam yem ak mu jeex na beneen yoon mu yeggal. Ñu xaar keneen ci ligne bi jël ko biir réew mi wala bitim réew ci yooyu lépp ko wax sa xalaat. Allo, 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 salaamaaleykum.
Waaw, dafa mel ni nag dugg na waaye yëgul. Bu fekkee mu ngi teewlu rek ci 88 628.
Allo.
Allo, waaw.
Adama mi yilta cas.
Eyyi, Yilta Diass kay.
Targir Famde.
Ok.
Mbaye Laye moo nekk ci buum bi.
Ñu ngi lay nuyu, waa Mbaye Laye.
Bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Adama, moo xool la dara di wax ne bisimilah naabi ko. Gis nga fichier bi, boo ko yóbboon Amérique, jaar ak moom ca yoonu bon ba dëkk Soro Dieng, wërale ko monde bi yëpp, indi ko, gars yi ne day xeeñ géej. Président Macky Sall, bërki Dembo Ndiaye la leen dóor 2019 bi passé, ba pare woo leen dialogue inclusif, ñenn ñi ñëw, ñenn ñi duñu ñëw. Gis nga opposition bi amuñu xam-xamu wax sa xalaat, parce que li moo tax ma leen ni coow dina gën a bari kanam la jëm, parce que dañoo bëgg a toog te xamuñu yoon bi ñuy jaar. Gis nga ñi fi ñu jëm ak réew mi, ndox amu fa, parce que président Macky Sall, li Senghor doon wax Sénégal l'an 2000 comme Paris, président Macky Sall, son excellence, ci yoon boobu la nekk. Dégguñu wolof, dégguñu tubaab, loolu tax ma leen dóor anglais pour ñu mën ko dégg. Li ñuy wax xamuñu ci dara. Omar Gueye, Ngagne Diop, président moo leen jaboote. Dama ni Benno Bokk Yaakaar, président moo tax mu dëgër, seytaane moo tax mu jëfur. Nañu àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, ndax am na benn coalition bi ñuy wax MDD, daa juddu rek dee, parce que la ñu nekkoon du dëgg moo tax. Benno Bokk Yaakaar 2009 jusqu'à nos jours ñu ngi ànd di xàccandoo, di dóorandoo. Képp ku bokk Benno Bokk Yaakaar, nañu xool ñi ñu ko siqal, xam ni li ñuy wax dara méngoowu ci dëgg, dañuy sosal njiitu réew bi. Président Macky Sall nag, ñi koy xas ñëpp ñoo ko mag, ñi koy xas ñëpp ñoo ko mag, dañu perte ci biti. Gis na réew mi li koy joxe mooy carte grand électeurs yi. Benno Bokk Yaakaar la ñu àndal, du ñu gagné, du ñu noppi. La maam Cheikh waxoon rek laa leen waxaat, kenn na waxulu fi askan bi, waxu jugal ma toog rek laa fi dégg. Nañu bàyyi président mu doxal, bu bëggee 10 mandat ñu jox ko ko. Mais lan lañ bëgg quand même? Du ñu gagné, du ñu noppi. Moo tax ki doon yee fitna muy Tunkara tey ma nga xoot te dina ko layoo tey, wan leen ni yee fitna baaxul. Di wax nag Guy Marius Sagna dafa ñëwoon plateau, yónni fa ay boyam, dina xam ni plateau Alioune Ndoye fa nekk. Balaa moo nekk ñëw.
Waaw, ñu daal di wax ci ponk yi bañ rek xaabaabal. Li ñuy wax rek mooy li aju ci ponk tey, découpage bi, fichier bi, waaye itam wàllu grève SAMES. Jarul di dem ci nga xam ne sumbuñu ko. Ñuy jël keneen ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi, sëñ bi.
Ça va, naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, man de dama doon bëgg a participer ci émission bi rek. Allo.
Aywa, waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, man de dama doon invité suma compatriotes sénégalais yi, pour fàttali leen ne réew mi mënuñ ko résumer ci Ablaye Wade, Macky Sall, Idrissa Seck, Sonko. Nañ leen waxtaane réew mi, c'est-à-dire intérêt réew mi lañ koy waxtaanee, te bàyyi nit ñi. Ñooñu ay juróomi nit rek lañ. Ñun nous sommes 16 millions de sénégalais. Nañu seet li nga xam ne nii moo jëmale réew mi kanam, ñu koy waxtaanee, te bàyyi werante bi ci Macky Sall moo def lii, Ablaye Wade, Sonko woo nii. Non, ça c'est pas ça. La ñooñu duñu réew mi. Représenté wuñ nation bi. Il y a tellement de problèmes dans ce pays qu'on en parle. Ñun ñi neen lañ nañ ko waxtaanee ci njëkk ak teraanga, te bàyyi par parloo bi. Par parloo rafet yàqul, defarul dara, defarul dara, defarul dara, day yàq rek. Loolu rek laa bëggoon wax sénégalais yi. Nga baal ma, wasalaam, merci.
Mu ngoog, nee na looloy gis-gisam Pape Laye. Ñu xaarati keneen ku ko wutu wala ku toftalu ci moom, ñu jël ko ci ligne bi, 88 628 98. Allo, salaamaaleykum.
Te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alaaji Adama.
Waaw.
Ousmane Sonko numéro 2 la, ñu gën maa xam ci Guy Marius Sagna.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Ñu ngi lay nuyu di lay ñaanal jàmm, Adama, di ñaan nag saxru Ramadan al mubarak bi Yàlla dolli ñu jàmm ba pare te saare ko ci biir réew mi. Man de li may yóbbante chef de l'État laa ko yóbbante, son excellence, mu baral loxoom, baral loxoom. Ko feebar ba tëdd ci kaw laal ba suuf di ko bëgg a rey, gaawal togg ba gaaw lañ ko pour mu gaaw jox ko xeet yi. Mooy coono bi moom feeñ na. Moom sax wax na ko ci discours am 31 décembre, nee na réew mi dafa mu ngi à genoux. Na wax ci askan wi, toujours ma wax ko fii ci rajo bi. Président, son excellence, wax ak ci askan wi, ñu ngi sonn de. Fi may waxee ni képp kuy as gor te munoo woyaat, munoo talal loxo, munoo ñaan, yaa ngi ci coono. Borom salaire yëpp mënatu ñoo dem. Même les sociétés yi yaa nga xam ne ñoo yore woon askan wi, ñu ngi bëgg a dee.
Yaa ngi dégg léegi militaires yi ñu ngi war a marche suba. Santé bi gis nga ni mu mel. Sooy wax santé baa ngi dox, moo xam nga ne da ngay wax sa waxi bopp rek. Waaye santé boo xam ne nit ñaa ngay accoucher mbedd, nga naan santé baa ngi dox. Ñu wane fii lu mat six personnes faatu, ay liir fële ci Daara Jolof, nga ne santé baa ngi dox. Waaye ñu neen ragal Yàlla. Adama. Wa kulluhum wa aati yawmal qiyaamati fardan. Lekk reer ba regg, ni ñëpp reer nañ ba regg, as góor moomu ko. Dañu ragal Yàlla, dañu ragal Yàlla, Yàlla na wéet ak yéen de. Te ñetti fan bàmmeel. Képp koo xam ne dem nga ba gis sa baay nga gas waxtu am xar pax mi nga dem nga seet ko gisoo ko. War ngaa xam ne kii ko jël ba pare nga seet ko gisoo ko. War ngaa xam ne kii ak feeki fan foofu nga jëm. War ngaa xool li ngay wax bu baax. Wax ci rajo dafa dangereux de. Dañu ragal Yàlla. Te président bi góorgóorlu ci liggéey, askan wi sonn lañ def. Foofu ko tampi, foofu ko tampi, foofu ko tampi. Sénégal yëpp a ngi ci na jóg dimbali nit ñi. Ku ne xam ne feebar bi Covid bi àdduna bi yëpp la laal, mais Afrique moo ci gën a sonn, rawatina Sénégal. Mbéyum ñetti weer xam nga ne mënut a téye kenn, mbéyum fas ak mbaam mënut a téye kenn. Nañ moderniser mbéy mi.
Waaw, mu ngoog Pape Laye, ñu jëlati keneen kon ci ligne bi, ñu wéy ci wax sa xalaat bi 88, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongali Cheikh Diop yàbb moo lay nuyu.
Cheikh Diop, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technique, xam naa sax retour bi amul, dégguma bu baax.
Waaw, mais ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, waaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sa technicien, di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Adama, réew mi nañ ñaan jàmm ci gën a yokk, waaye réew mi jàmm a ngi fi. Ndax tey ji yaakaar naa ne bu fekkee ne tey ji yow rajo bu dee da nga ci dugg ci cerveau bi, ñun ñëpp xam nañ li ci cerveau bi, cerveau bi seer na, boo nee réew mi doxul, am na askan wi yaa ngi leen bëgg a nax. Ndax tey jii ñiy wax, yaakaar naa ne bari na ci ñoo xam ne nii li duñ wax li président def ci lu baax de, jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ gis xool rek lañ xool de, waaye président def na fi lu baax de. Bu ko defee li ci des mooy fichier bi. Maanaam ñii di wax tey jii, opposition bi di wax tey jii, ñoo taxawoon ba wax ne nañ defar fichier bi. Ba ñu wute ay expert ñu wax taxaw wax ne fichier bi baax na, mën nañ cee dem élection. Maanaam li ci des kay mooy maanaam tey jii dañu jékkagul ci pour dem bëre ji. Waaye fi ñu toll tey jii yëggam yëggam moom bu fekkee ne bëgg nañu leen ci làmb ji, bay ba ñu takkaat seen i jaaj, takkaat seen ngemb ne daañu dem ak président. Ndax xam nañ ne président fi ñu toll tey jii li xew ci réew mi li ci ëpp ñu ci bare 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 commune yeeg maire yi yëpp ñu bari ñu ngi ànd ak moom. Lii nag ñuy wax maanaam dagg-daggat nag moom maanaam écopapi yi ñuy wax diggante Sangalkam ak foofu, ndax tey ji bu njëkk bañ leen bëggee jëlee Tivaouane Peulh, bu ñu leen bëggee jëlee Sangalkam yóbbu leen, ñoom ñëpp dañu wan duñ dem. Tey jii bëgg leen delloo si, xam nañ ne tey jii ñu ne affaire baax na ci ñoom. Adduna noonu la, àdduna fi ñu toll fuñ tey jii buñ lay yebal da nga naan du ma dem, waaye boo demee ba àgg da nga naan man de bu ma demuloo ay dana am. Kon tey jii ñëpp xam nañ ne président lii muy def mooy maanaam dafa bëgg réew mi rek kenn ku ne nga gis ci bopp, ndax suñ doon tey jii bu ñu demee ba Kër Massar ñu def ko département nga xam ne dañuy am lépp comme tout le monde, loolu lu baax la. Mi ngi mel ne tey jii bi ñu defee jëlee commune rurale yi ci maire yi def leen ay commune, tey jii yu ci bare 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 ñu ngi koy jot ci réew mi. Am réew noonu nga koy liggéey, ñëpp dañu bokk yem ci réew mi, kenn ku ne gis ci sa bopp. Loolu mooy doxalum réew. Waaye réew dégg maam taxaw rek di bonal lépp rek mun na nekk, ndax tey jii ñuy wax ci loolu tey jii am na ci yoon woo xam ne Mbàkke Tuuba Daara Jolof bi ñu ngi koy commencé nañ ko ci kaw, ñu ngi koy defar. Sagatu Louga, sagatu Louga ji may jëw moom defaraguñ, waaye tey jii boo jógee Ndoyeen ba war a defar nañ ko.
Ok, jërëjëf. Kon ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko bu fekkee waxtu wi may nañu ko, Pape Lay. Keneen, allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Xaaya.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Waaw.
Di nuyu waa Dencaadi ak Tegere. Ak waa Daaru Gueye ak Njéen Làkk ak Sancub Siin ak dëkk yi leen wër. Fàttewuñ mbee lañ gàkkoog njaxalaat. Mbirum découpage bi président teg day bu kenn jëmal laxal xole askan wi, bu ko kenn lëmbaaje. Président bu ko defee dafa dikk ci réew mi doon ko 2012 ci président Wade, yàlla na ko yàlla yokk wér. Mu fi mu ko doonnoo mu fekkan woppi jarak lépp miti, ndax mbirum inondation donc 19 communes Dakar yi ak 16 communes Pikine yi ak 5 communes Guédiawaye amul fu fi dul woon taa. Bi mu dikkee ne moo xeex moom juróom-ñaari at jàpp juróom-ñetti at, benn commune dong des muy Kër Massar. Moo xam ne lii pour régler ko, ndax Kër Massar bu leen fàttali fa la Wade defan plan Jaxaay. Président Macky Sall bi mu ñëwee def Tawfekh 1 ak Tawfekh 2, boole kook li fi des ci suuf yëpp Dakar foofu la des. Moo xam ne pour mu liggéey ko foog mu découper ko, kon découper ko pour xeex kii wala kii ce soit dafay nekk koo xam moom liggéey Sénégal moo ko tax a jóg, te lu programme boobu loo ko mën la mën a def, te nag gor ci wax ci moo ko diggee woon, loolu la ko def, waaye defu ko pour lenn. Beneen may jàll mooy mbirum grève ñi nga xam ñooy faj. Ñooñ di wax dëgg yàlla damay wax ne tan góorul bu tan góore woon bu ñu gubale mbaam tan ëpp coow say, ndax président Macky Sall fi réew mi toll ci àddina, Covid 19 bi laal àddina bi yëpp, mu jël lu mat ñetti ñetti hôpital Teg ko benn bi Sédhiou, benn mu teg Kaffrine, benn mu teg ko Touba, benn bu ne nekk niveau 2. Bu Sédhiou bi fa nga fële ñu ngi ko tuddee kilifa gu màgg ci réew mi, mu am 150 lits ak 16 services yoo xam ne mi ngi ci biir kii ba. Loolu dama yaakaar bu nee dañuy grève moom xanaa cent, mais fu am 150 lits, loolu dooni recrutement. Koo xam da nga fekkan santé bi mu daanoon ba ne mbapp suuf, nga def nga jël programme boo xam 0 à 5 ans, ñu doon xale dañ faj, dañuy faj duñ fay, mu jël la couverture maladie universelle. Ah, wax dëgg yàlla, nga xam boo amee ordonnance, boo jëlee ci norme bi état bi teg, boo amee ordonnance 1000, 1000 francs nga fay 4000, état la fayal la ko. Plan Sésame bi fi Wade defoon mu baax loolu, mu kii gën koo yokk, indi la bourse familiale. Kooku def naa lim liggéey ci santé, kenn waru ko mën a wax loolu. Dama yaakaar nag am na lu benn waay dox ni enseignant bi moom immeuble bi ak fajkat bi, loolu du woon, parce que loolu du woon seen vocation. Vocation ñaar ñooñu mooy kat ñun ci réew mi lañ bokk. Wasalaam.
Pape Lay nee na waxtu yi dab nañu, kon dañ ko fi yemale, ñu dig leen daje yeneen jotaayu xibaar ak wax sa xalaat. Jégalu ci ñu desoon ci ligne bi. Sud Nutrition 22h, Joseph Kali, xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax Pape Lay Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la ak mën a fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë.